Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, àdduna, assalamu aleykum Gambia. Di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ak foo ñuy munti seetaan. Di leen wax ne ñun la waa seen Zoom Africa TV. Ñoo leen ñëwal ak seen Street Opinion. Tey la dañ leen ñëwal Brikama si marché bi. Because su ngeen fàttale ko programme bi mu commencé ba tey ñëwaguñu woon Brikama. Te nag Brikama lañ leen ñëwal saate ba. Waaye dañ ñëw si marché bi mooy fu ñu njëkk a gisee, like, ñu gis fi loo xam ne nii moom mooy loolu, daf ñu beeta trop because expect ñu woon ni lii am na ci dëkk bi. Yéen a ngay xool fii marché bi naka la mel. Am na nit ñoo xam ne ñu ngi toog si lii lañ nekk di jaay suñu lekka. Yéen a ngay gis ndox bi di naka la fi mel, ndox bu tilim bii nii, xam nga, mu daw yaram trop. Waaye lu ci mun ci am rek, nañ leen xuusal ñu dugal leen ci marché bi, laajale ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey ak nan lañ ko nekk di dundee. Assalamu alaikum baadiŋolu, ntolu loŋ ali la Zoom Africa TV naatal je koteke aniŋ ali la Street Opinion. Bii duŋ naata Brikama marché to, because niŋ ali hakkiloo be a kaŋ kabiriŋ ɲiŋ programme o start hani saayiŋ, n maŋ naa Brikama marché to foloo. So bii n naata Brikama, bari kabiriŋ n naata, n first ka miŋ je, a ye moolu shock, to be honest, because niŋ moo ko i ko ɲiŋ jii nooriŋo be dulaa doo to bankoo to, like, you will not believe, because ɲiŋ jii nooriŋo ali a juubee moolu be siiriŋ a kono, i be i la fiiroo la, musoolu, dimbaayaa tiyolu, aniŋ kambandiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be i la semboolu le jaay kaŋ. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, n be duŋ na le marché kono to aniŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ, ŋa i ɲininkaa i niŋ ɲiŋ jii nooriŋo ka taa ɲaamiŋ, aniŋ i la business o fanaŋ ka taa ɲaamiŋ. Nte loŋ ali la sister, Sister Eva. A keta nuŋ faamoo ti nak, but alhamdulillah, I'm back. Saayiŋ nte fenke la, ŋa n na mère doo je, a be siiriŋ, bari ŋa futa jee n niŋ a ye diyaamu. Assalamu alaikum.
Aleykum salaam.
Neene, waale jam?
Waale jam.
Waaw, di leen wax ne rek nuyoo ma si Pël, waaye Yàlla def na kii Pël la. On waale jam, ndaarooɓe Zoom Africa TV, ko minen addani on hannde kadi sen Street Opinion. Hannde o men aran on ka Brikama marché, jooni lan yiɗo neene an gooto mo yeeya. Neene, waale jam?
Waale jam.
Jam tun.
Naafina.
Jam tun.
Naala toon.
Jam tun.
Eno golleeji ɗi?
Jam tun.
On ari wallitagol men fii marché.
E ko minen Zoom Africa TV, hannde men aruno ga, waaye first of all ko min atti yiide woni ɗan ndiyan wonɗan ɗo. So min lanndaade noon taw onon honno wonɗon gerdire ɗan ndiyan e ngu ɗon ndungu? Ɓe pare ara wiya ko aru yeeyugol ko ñaametee, ara ɗaɓɓira ka heɓa goɗɗum, ara joɗɗa e ɗan ndiyan tunuɗa.
E ko alaa ko min jooɗo, alaa ko min jooɗo, men ma min wakkilo, min ara min toppito koye amen, min toppito ko min jooɗto ɗon. Haa tuma Allah walli wo, si Allah addi neweende kadi, julɓe moƴƴuɓe ɓen ari wallitike men, haray no ɓuri e moƴƴude. Kala wallitiiɗo men ɗo, haray no ɓuri e moƴƴude. Haray yo Allah waɗu barke mooɗon. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Yo Allah nawru ganndal ngal yeeso. Yo Allah newnu newina. Kala jooɗiiɗo ɗo, yo Allah newnu newina, yo Allah ittan men salte on e jam moƴƴere.
Amin. Ɗan ɗon ndiyan, ɗan ɗon ndiyan ko hikka ɗan fuɗɗi ka ko ndungu o ko ni wonirton?
Ko ndungu ngun woni e ɓeydude. Ndungu ngun woni e ɓeydude, sabu samediire kala ɓe ñeɗa e ndiyan ɗan. Ko ka sokoyeeji e suudu liƴƴi ndun woni e ɗumannaade. Kono non wanaa haa haa, ko ndiyan ɗan anndi ɗe balɗe ɗo ndiyan ɗan no jooɗi. Ko ɗum waɗi ɗan ndiyan. Eey, e hoore ɗum kadi, wano min on miɗo mari paɗa yii, salte on nanngay lan kono naa boy. Kono ɓay wanaa min waɗani hoore an, ko ɗaɓɓere addi lan ɗo, ko nii Allah addiri. On tigi jooɗoto nannga Allah e Annabiijo Muhammad. Eey, si tawi noon kadi o wakkili ko walli men, haray no ɓuri e moƴƴude, wallitike ɓe marché ɓen, sabu ɓe marché ɓen no wakkili. En nani? Yo Allah waɗu barke e mooɗon.
Amin. Jooni ko an honno faalɗaa ɓen wallitire?
Min alaa ko mi faalaa ɗo, si mi haali ko mi faalaa kon, haray mi ɓittinay yimɓe ɓen. Ko fii honɗum? Mo alaa goɗɗum, alaa goɗɗo, waawataa haalde piiji fof. A nani? Min on ko marchandise mi faalaa, ko ɗum ɗon mi faalaa. E ko mi laɓɓinee ko mi woni ɗon, ko ɗum ɗon mi faalaa. Wassalam.
Jooni bagage seeri ɗon onon ga, honno wonɗon e gerdire? Ɓay mi nanii ɓe inni bagage ɗin fof no seeri. So mi anndaa noon si ko no seeri Serekunda non ko non wayi onon kadi Brikama ga.
E Serekunda e Brikama ko no serti? Serekunda e Brikama sertaani.
Onon ga saaku soble on ko jelu?
Saaku soble on de min miɗo sooda mo ɗo 950.
950.
Eey. Pompiteeri on 925, ko ɗum woni mi soodirde. Eey, ko ɗum ɗon. Mi alaa noon e soodude ɓuri ɗum ɗon tawa, sabu jogal ngal woni alaa. Eey, so wonaa ɗum hewtataano ɗo. Wassalam.
Jooni an sa ndaari jooni on e duuɓi ɓaawo seeɗa, parce que jooni heɗa yiya saako naka maaro, mi yiyata, mi haalata haala saako, no hiɗa yiya pooti maaro, ɓe innama mbuuɗi 15.
Ma pooti maaro mbuuɗi 20. E alano pooti maaro onon ko jelu jarayno?
Ah, ɗum pooti maaro ko foos foos. Pooti maaro, so a addiino ɗuma genne walla a heɓayno pooti nayi maaro si on ɗuuɗa yimɓe ñaamoo.
Genne walla?
Genne walla. So a addi pooti maaro, a heɓay pooti nayi maaro, heɓa cewɗi. Eey, min ko ɗum mi annduno. Kono illande ma yawti ɗon, fayda illande ma min heɓi sukaaɓe njanɗuɓe seeɗa, min alaa soodde maaro. Eey, wassalam, min ko haa ɗum mi anndi.
A jaaraama.
An jaaraama, yo Allah nawdu golle ɗen.
Amin.
Barke muɗum. On jaaraama.
Ok.
Ayna gange bobo.
Amin, amin. Yéen a dégg mère bi lu mu wax, mu ne ñoom ñu nekk ci marché bi every Saturday dañ dee tiba ndox bi. Waaye mu ne fu mu nekk nii jën yi fuñ nekk, ndox boobu noonu moo nekk di leak. Waaye ba tey soxla nañ ndimbal rek, because ñoom tam dañ bàyyi seen kër yi ñu ñëw fii ut si ndimbal. After loolu laaj naa ko fu mu nekk nii bagage yu seer yi naka la ko nekk di dundee, because gis naa mu ngi jaay soble, mu ngi jaay pompiteer. Mu ne fu mu nekk nii moom saako soble mu ngi koo jëndee 950, pompiteer mu ngi ko jëndee 925. Laaj naa ko tamit ñoom seen jamono, because mag la, maalo ñaata la daan jar ak léegi, because léegi ñu ngi gis poti maalo mu ngi jar ay 15 dalasi, ay 20 dalasi, ay 10 dalasi. Mu ne ñoom seen jamono soo amoon talaa 50 butut, danga see mun a am four cups of rice, four poti maalo nga lekka si su nekkee sa njaboot bi bëriwul. Waaye léegi ñu dem, jamono di dem ba léegi poti maalo nekk na ay 15 dalasi, ay 20 dalasi. Lan moo ko waral? Nañ dugg si marché bi laajte gaay yi. Ah, suma boy si, na ngeen def? Aha, aha, boy fii dañ dee daw mic.
Ɓeɗo ɓe, minen mi suusata caméra.
Ko hiɗa suusi mic ka?
Mi suusi mic.
Awa, hiɗa waawi haalde hay si caméra o memaali ma. Nakam?
Ono mi nanta.
Honɗum faalɗa haalen? Pulaar, jolfe e ko haalɗa o?
Pulaar mi haala.
No subaka on?
Subaka on, alhamdulillah.
No marché ma o?
Marché ma no yaade seeɗa.
Honno geɗe ɗon tawa eɗen ɗon ndiyan tunuɗan taw?
Ah, ndiyan tunuɗan ɗan, si nano ɗo meɗen sonji ɗo.
Ok.
Ndiyan ɗan no sonji men ɗo moƴƴa.
A marché ma on kadi bagage seeru ɗon, honno on ɗon gerdude e majjum? Parce que lan yewta ɗo ya nenejo an lan emo haalande lan o duuɓi ɓaawo kamɓe wattu maɓɓe a yiyano sa heɓi genna walla heɓay ɗon pooti nayi maaro. Jooni noon a yiyay pooti maaro ɓe innama 15 dalasi, 20 dalasi. Onon kadi ga pooti maaro ko jelu?
E pooti maaro ko ɗum ko 15 dalasi, 20 dalasi woni yeeyde. E marché ma on tigi tigi, bagage on ko seeri kono tampini men moƴƴa, menen e client ɓe ɓen. A tawi no satti ko a yeeygol ngol, sa yeeyi an client ɓe ɓen, a tawi haala moƴƴa yala hakkunde mon. Ko yeeɗa ɓe wata no fanɗi, kono tawa ko soodiɗa bagage on kono seeri.
Eyi, anndi min mi neeɓaali, kono min kadi mi waɗi remember because mi yiyayno pooti diwlin 9 dalasi, 8 dalasi, ko ɗum noon mi ɓuri siwtorde. Waaye jooni ɓenni diwlin yeeya 25.
Nini ko diwlin ko 25 wona yeeyde.
Honno noon sikkuɗa watten si ɗum ɗuyto?
Ah, ɗon ko ma laamu ngun tigi mo wallito en ndaaren, ɓe ndaara kono programme ji ɗin woniri, ɓe ndaara no ɓe wallitora en fii ɗum ɗon ɗuyto.
Ok.
Min mi sikkay ko ɗum ɗo woni solution.
Awa, jaaraama.
Jaaraama.
Kooku di suma caameñ ju baax, toog gëm boppam, amee kantingam di jaay. Yéen a dégg moom tam lu wax, mu ne fu mu nekk nii bagage bi seer na trop, ñoom tam sonn na leen, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk jaaykat, because dangaa amee sa client mu ñëw nga jaay ko, soo ko jaayee foog bàyyil yokkal nekk seen diggante, waaye ñoom tam du seen coobere, buñ sañoon du noonu la ñuy jaayee. Mu ne ñoom moom lu munti wax daal moo nekk government bi na si dugal loxo mu jàppale nit ñi, bagage bi seer na trop. Ana borom fii? Waaw, jaaykat bi dafay daw, dafa ñaaw. Xam nga ku ñaaw du ñeme caméra. Da nga ñaaw. Waaw, léegi duma def dara. Am na suma benn yaay boy bu ma gis mu ngi toog, mu ngi jaay. Salaamaaleykum. Meero. Xaaral ma indi toogu, ma toog ñu waxtaan. Ma laal ka lan, olof wala soose?
Joola la.
Joola kasumay?
Kasumay ke.
Ke sinde. Inje fula. Inje joola ina. Mujanjam. Nane iyo. Sanken iyo.
Sanken burwa.
Inje aw ina. Inje fula. Joola inje ñila. Nane iyo. Sanken iyo. Waaw, dama koy tooñee, xam ngeen ne diggante Pël ak Joola ay kal lañ. Waaye yaa booy, dama ñëw fekk la si marché bi. Non, mun ngaa wax fekk caméra bi du la jël, toonal caméra bi, suma yaay bi bëggut a feeñ ci caméra, amul benn problème. Waaye dama ñëw tey bëggoon a waxtaan ak yéen because lu mu boni boni, yéen mag ngeen, fekkee ngeen démba, fekkee ngeen tey, du dégg nga olof. Waaw, tey dañ ñëwoon fii di laajte marché bu seer bi, waaye balaa marché bu seer bi, gis naa yéen seen fii naka la bëree ndox. Ma njëkk laa laaj naka ngeen a dundee ndox bu tilim bii nii ak ngeen ñëw daan seen doole ngir jaay.
Gis nga fii, dañuy jënd ay xeer bi, def ko foofu di ko ci, di ko jaay, nit ñi romb. Gis nga fii ni mu taxee ndox.
Gis nga mu kay.
Gis nañ ko. Yéen a dee jënd xeer yi def ko fi pour nit ñi romb.
Waaw, def ko foofu. Jaay bi mu ngi seer. Lii tamit dafa seer. Dañu foraat pour suñu doom yi fay ko école bi nag. Duñu am. Marché bi nii la mel.
Waaw, marché métti na. Yow mun naa ne yow fekkee nga démba, fekkee nga tey. Because maa ngi fàttaliku, dégg la man yàgguma, waaye man lu ma fàttaliku moo nekk time bu poti diwlin di jar ay 9 dalasi, ay 8 dalasi. Waaye léegi yaa ngi gis poti diwlin dem na ba 25. Maalo ñu laa wax poti maalo 15 dalasi, 20 dalasi. Lan nga foog ne lan moo ko waral ak fan lañ jëm ak loolu?
Ñun xamuñu ko, ñun tam ñu ngi koy laaj. Lu tax lu xew loolu. Mun naa am bopp bi nag, mun naa am lu dëgg nag. Waaw.
Yow soo amoon looy wax nguur gi tey, lan ngay wax nguur gi pour ñu jàppale ko nit ñi nga xam ne ñoo nekk si biti?
Ngeen defal ñu suñu kii bi.
Seen marché.
Suñu marché bi nag. Ba pare ngeen defal ñu suñu jaay bi nag. Ndax mun a wàññeeku. Ñun tam bu ñu jaay nag, ñu am fa dara.
Am fa dara.
Waaw, loolu la.
Ñu ne soo gisee mag di naan ndox mu tàng, sukur saa tax de.
Aha.
Waaw. Waaw.
Suñu doom yi.
Waaw.
Man sax fu ma jeex nii, suma jëkkër bi nekku fi. Suma doom yi nii la toll.
Ndeysaan.
Lu ma fekk, lu ma jaay fii, loolu laa dem dundee suma doom yi. Gis nga. Waaye bu ma ñëwee fii, du ma am dara. Bu ma ñëwee fii, lu ma foraat, ma jël fay ko borom bagage. Waaw, lu des rek ma dem jëndi ndax mbaxal, ndax bisaab, ndax xob yi la. Tant que xale yi lekk rek. Waaw.
Baax na. Jërëjëf. Jërëjëf yaa booy, yal na Yàlla yombal leen. Inje Jaw. Yo. Abaraka, abaraka. Iyo, pour he. Kob mi tuntet, because inje Jola e jakut fam fande. Waaye na dégg loolu, suma benn yaa booy bu nekkoon si marché bi, moom mu ngi jaay, moom tam mu ne jamono métti na trop te ñoom tam sonn nañ, because lii ñu am loolu la ñuy jàppale, loolu la ñuy jàppale seen njaboot yi, dañoo ñëw jaay pour mun a dimbale seen njaboot. Waaye ba tey ñu ngi dugg si biir marché bi, xuus xool ndax dinañ am moo nit yoo xam ne nañ leen interview. Yéen a ngi gis marché bi nu mel. Alright. Salaamaaleykum. Ana sista bi? Waaw, yéen a dégg kooku mu ne ñu baalal ko moom. Xam nga caméra du ñëpp a ko ñeme nag, nañ leen understand because nit ku nekk am nga sa reason. Waaw, ñu ngi leen nekkal nii si marché bi léegi. Waaye yéen a gis ba tey, gis ngeen marché bi nu mel ak ndox. Ñu ne nañ leen jàppale si ndox bi mu wàññi. Salaamaaleykum. Uncle, na nga def? Naka njaay bi? Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii tey di laajte yéen tam seen fii marché bi, njaay bi, waaw, ak bagage bu jafe bi, naka ngeen ko dundee?
Sant Yàlla rek. Ma ne sant Yàlla rek, ab jullit moom dafay sant Yàlla ci lu mun a nekk rek, dafa war a sant Yàlla. Doo waxee nit yi dañ ne marché dafa naxari, naxari, ñu ngi yuuxu, yuuxu. Because am na ku xëy bugg a génn këram, munul génn këram. Moo tax nit da nga war a sant Yàlla ak nu mu mën a mel, nga sant Yàlla rek.
Waaye soo fàttale ko, because man tam yàgguma, waaye mun naa remember am na time boo xam ne ni diwlin bu mu doon jar pour ay 8 dalasi, 9 dalasi. Waaye léegi yaa ngi gis pot diwlin dem na ba 25 dalasi, diwtiir naka noonu, maalo ñu laa wax ay 15 dalasi. Loolu lan nga foog ne moo ko waral ak lan lañ mun a def pour mu wàññeeku?
Waaw, loolu yëpp nguur gi la rek. Réew su doxee dox bu baax, nguur gi la, su doxee beneen dox yi rek, nguur gi la. Because su nit yi su ñoo sant, nguur gi la ñoo sant. Kon suñu waxee ne baaxut it, nguur gi la ñoo wax ne baaxut rek. Ñoom ñoo war a seetaat naka la ñoo def ba dundi nit ñi woyof. Waaw.
Waaw, ndax yéen tam bagage bu seer bi du ngeen see jotee ak seen client yi?
Non, non, ñoom dañ dee understand. Fii gars yi Brikama fii client yi dañ dee understand. Ñoom soo leen ñu comme que dafa am ñoo xam ne su marchandise yéegee dañoo yéeg, su wàccee dañoo wàcc. Ñooñu loolu moo tax ñoom dañ dee understand affaire yi naka la dee demee.
Ok. Baax na, jërëjëf.
Thank you.
Jërëjëf, kooku di suma oncle bu baax, yéen a dégg lu mu wax, mu ne nit ki su loo munti nekk, na nga gëm Yàlla. Waaye dafa mel ni asamaan si dafay tawaat de. Du ma def dara lu dul ma xuusal leen waat si biir. Maa ngi gis.
Asalaamaaleykum. Nene, somandaa be ɲaadi?
Somandaa be ɲaadi?
Ntolu le Zoom Africa TV, n naata jaŋ ne bii m be ɲininkaaroo la, marché la daa koleyaa. Alitolu fanaŋ jaŋ, ali ka baluu a la ɲaadi?
Nte wo maŋ diyaamoo noo suŋ kefe. Nte maŋ diyaamoo noo.
Bari domandiŋ doroŋ jaŋ.
Wallahi kefe. Kefe wallahi maŋ diyaamoo noo.
Ok, woto duwaa moolu ye rek.
Yoo, Ala maa taala Mansa kayira baa la. Ay la kumoo na hamere meŋ na jee. Ala ye sooneeyandi n ye marché o. Atelu fanaŋ Ala maa taa niŋ naa sooneeyaa la ali bulu. A palaasolu ye yiriwaa.
A baraka baake. Yéen a ko dégg, mu ne moom mënul wax. Waaw, waaye dégg kooku mu ne diwlin o 23. Asalaamaaleykum. Somandaa be ɲaadi? Hani ba ye a loŋ diyaamoo, janniŋ a be diyaa la, ŋa i ɲininkaa i ye n jaabi. Wo le be a diyandi la. I be a noo la, somandaa be ɲaadi? Suma anti bañ naa, mu ne moom mënul wax. Asalaamaaleykum. Anti, somandaa be ɲaadi? A be ɲaadi? Ok, léegi éegal nañ leen fi nga xam ne foofu lañ dee jaayee ay jën ak ay sipa sipa. Asalaamaaleykum. Waaleykum. Uncle, na nga def? Naka njaay bi? Non, mun ngaa wax fekk caméra laalu la. Soo buggee wax kay. Sipa sipa yi, masha Allah, sipa sipa yi fresh nañ, waaye dafa mel ni daal fii ñu bëri dañu ragal caméra, koo si jàkkaarloo ak mic rek dañoo daw. Waaye ba tey di leen fàttali na ngeen seetaan seen Zoom Africa TV, ñu ngi leen nekkal tey Brikama si marché bi. Dañ ñëwoon wone si Brikama marché tam bagage bu seer bi naka la fi mel. Waaye dafa mel ni daal lu nekk Serekunda, nekk Latrikunda, moo nekk Brikama tam, ñëpp a ngi complain bagage dafa seer, bagage dafa seer. Waaw, ba tey na ngi seetaan seen Zoom Africa TV. Hani saayiŋ baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi, ali ka ali la Zoom Africa TV le juubee. M be ali ye Brikama marché to, saayiŋ m be daamiŋ, n seleta i ka ɲewolu waafi daamiŋ. Bari ka munta daal, miŋ be Latrikunda aniŋ miŋ be Serekunda, wo le be Brikama fanaŋ. Kuwolu bee daa be koleyaariŋ. But i ye a loŋ, moo bee buka haaɲi caméra la, ba pare moolu bee buka haaɲi mic la. Doolu bi jee i si diyaamu noo, but the moment you post mic on them rek. Asalaamaaleykum, borom jën. Sa jën yi saam ñaata la? Bii 50 dalasi. Bële nag? Ok, mu ne bii 100 dalasi, bii 50 dalasi. Asalaamaaleykum, oncle. Naka suba si? Yow da ngay jaay jën? Bii ngay jaay? Ah, boobu ndaw, waaye danga dee jaay. Waa, naka fii njaay bi? Ah?
Njaay bi dafa naxari taw bi, dafa tombé ak taw bi.
Dafa naxari.
Billahi.
Léegi fu mu nekk nii, jën mu ngi am wala mu ngi seer ba tey?
Mu ngi ñàkk. Mu ngi ñàkk. Mu ngi ñàkk fu mu toll nii. Jigéen ñu ngi jooy rek, ñu ne jën bi dafa seer. Te jën du dee seer marché, ci biir géej la dee seer. Loolu moo ñu sonal. Ñun suñ sonnee rek, jigéen ñi tam dañ dee sonn. Waaw, suñu amee lu yomb, jigéen suñ ñëwee rek dañ jënd rek dem.
Léegi lan nga foog ne suñ ko defoon jën moom dina wàññeeku? Because léegi oncle, jën seer na de.
Dafa seer, yëpp xam nañ dafa seer, waaye ci biir géej la dee seer, lu nekk dafa seer. Billahi.
Waaw, lu nekk dafa seer, because maa ngi gis maalo sax léegi ñu ngi wax poti maalo 15 dalasi ba 20 dalasi.
Non, maalo bi moom kay du ma mën a wax foofu dara. Boobu di suma liggéey. Waaye jën moom kañ, boobu mun naa la wax loolu. Boobu dafa seer, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ci biir géej la dee seer rek. Dangaa gis gaal bi muy ak gaal bi su ñëwee rek, ku nekk muy soxla naa am ci biir gaal bi boobu. Soo ko jëndee, sa morom dina ko jënd. Lii moo ko seeral.
Léegi jën su manqué ba manqué, béy ñaata la?
Su manqué, parce que bi 200 lañ ko dee jaayee.
Waaw. Su jën amee?
Su jën amee, jaay ko 150, 175.
Ba 70, ba 75.
Waaw, 170, waxuma la 75, 175.
175 ba 150.
Waaw, waaw.
Baax na, jërëjëf. Yéen a dégg suma oncle lu wax, mu ne jën bii nii jaayut ko, ndawal la, waaye laaj naa ko su jën amee bii ñaata la, mu ne jën su amee bii mun nañ koo jaayee 150 ba 175, waaye jën su manqué mun nañ koo jaay ba 200. Te jën moom mu ne si géej la dee manqué. So xaw ma nag lan lañ war a def tam ba jën tam am. Lan lañ war a def ba jën am, fekk jën du manqué? Lan lañ war a def fekk jën du manqué wala du seer seer bu mu seer léegi? Because léegi yaa ngi gis benn jën ñu laa wax ay 2000, 2500.
Jën bi fu mu nekk, loolu moo gën a sori.
Because mool yi dañ dee jënd essence, ñu dugg ci biir géej bi. Gaal bi dafa daw ba sonna, ñu door a àgg fu jën bi nekk. Yeneen gaal yi dafa àgg fu jën bi nekk, waaye yeneen gaal duñ dee àgg foofu. Lu nekk dafa seer, essence tam dafa seer, gasoil dafa seer. Te moteur yu bari ñu ngi ci biir tefes bi, gasoil leen dee lekk, essence leen dee lekk. Loolu dee sonnal.
Waaye maa ngi dégg am ñuy wax tam mool yi lu ñuy jaayee jën, baana baana ñoo dee tax jën gën a seer.
Déedéet. Ci naka? Comme li ma la doon wax rek.
Because ñu ne dafa am
ñoo gaal bi agsi na, mu amee jën. 1000 people muy soxla jën. Xam nga du mën a yomb. Lii mooy sélection bi.
Waaye ñu ne dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw jënd ko si mool bi, génn jaayaat la ko, comme like man ma dugga jënd si mool bi, ma génn ma jaay la ko, yow tam nga jaay ko keneen, kooku soog ko yóbbu si marché bi.
Tefes lu fa nekk, kii mooy borom gaal bi. Yow nga dem ci kii, jox ma sa gaal bi, su jën yi ñëw ma di ko jaay. Kii mu ne su ma amee 10 kees naa la jaay kees. Kii su la jaayee kees 5500, yow tam da nga ko tegal 500 nga jaay sa bopp. Lii moo ñu dee sonal. Kii mooy borom gaal bi. Yow nga xamante kii. Yaa ngi dégg lu ma wax bu baax a baax. Kii moo moom gaal bi de. Moo am, moo moom everything. Su demee géej, mu amee jën, mu wax la am naa jën. Waaw, dinaa la jaay 5500. Yow nga jënd jën bi yëpp, yow nga jaayaat ko comme mu seer. Président bi mu ngi ne, suñ président bi moo nekk.
Borom boobu weex.
Déedéet. Kale. Borom biir bu rëy boobu. Waaw. Waaw, demal nga wax ak moom.
Sol boobu weex.
Waaw.
Ah, ok, jërëjëf.
Foo dee la.
Mooy président marché bi. Ok, jërëjëf. Asalaamaaleykum, Uncle Modou. Na nga def? Ñun la waa Zoom Africa TV. Dañ ñëwoon fii tey di seet si marché Brikama. Ndax tolof tolof bu nekk si yeneen marché bi mu ngi, because léegi kenn réerewul mbir ne bagage yëpp a seer. Ñëw naa fi nag, maa ngi wax ak say nit. Léegi nii ma gis la, ñëw ma ne yow yaa nekk président marché bi. Dama laa laaj bagage bu seer bi, nan ngeen ko nekk di dundee si marché bi?
Xaaral ma ñu des suma xaalis ba pare.
Waaw, kooku dafa mel ni joolaa la, mu ngi compter xaalis. Duñ def dara loolu, dañ koo baaral mu compter xaalis ba pare ñu wax ak moom. Ba tey di leen fàttali na ngi seetaan seen Zoom Africa TV ak seen Street Opinion. Ma ne, marché bu seer, bagage bu seer bi, naka ngeen ko nekk di dundee ci marché bi?
Mbaɗo wonɗon kan ɗo ni moolu kosolaka. Mba lakka soose walla?
Waaw, mën naa lakka soose. A be ɲaadi?
Mbi jaŋ.
Ok, n naata ɲininkaa la bii, ntolu bota Zoom Africa TV, n naata ɲininkaa le marché la koleyaa. Because saayiŋ bagaasolu moolu bee be a complain kaŋ, a bee daa koleyaata. So n naata ali la Brikama marché to fanaŋ jaŋ juubee. Ali fanaŋ ka baluu a la ɲaadi?
N be baluu kaŋ a la wo le ɲaama doroŋ, ko n ba ko moo bee baluu kaŋ a la ɲaamiŋ doroŋ. Duniyaa bee baluu kaŋ a la ɲaamiŋ. Koleyaa, koleyaa ɲiŋ. Baluu kaŋ wo le ɲaama doroŋ. N be baluu ɲiniŋ, moo moo ka a la baluu le ɲiniŋ saayiŋ, but comme ka koloo soto i be a landi la, maŋ tara waatoo kono. So wo le ye a tinna n fanaŋ ka kata le ka jee ɲiniŋ a la daa jawoo, mayi moto fula bee be looriŋ jaŋ, daa be jawuyaariŋ komo. But feere ti jee faŋ saasaŋ, tubaabu moolu yaa. I la baluwo sooneyaata domandiŋ doroŋ, it's okay. Niŋ a ko i la woloo soto jee, niŋ i la woloo soto jee, moolu ye ɲee soto.
Saayiŋ ite mu ɲee waatilaalu la président ti baŋ fo marché bee la président?
Nka marché bee.
Marché bee. Because i ye a loŋ before niŋ i ye a juubee, maanoo ka saŋ nuŋ pootoo dalasi 5 fo 6 dalasi. Saayiŋ maani pootoo taata fo 15 dalasi, doolu ka saŋ 20 dalasi.
Haa, wo le daa koleyaa, i ye a loŋ moolu ka mistake kiliŋ ne soto. I ka a moyi moolu be a fo la ko ntelu la feŋo miŋ faŋ ka sene Afrika jaŋ, Gambia jaŋ, wo le daa koleyaata ko hani. Miŋ ka naa, niŋ a daa koleyaata, i ye a loŋ niŋ i ye naakoo sene, i ye wuli 2 soto jee. Wo wuli 2, i ko ka taa maani bootoo saŋ. Niŋ i ye maani bootoo saŋ, wuli 1 600. 400 le tuloo kono jee, a maŋ tili kiliŋ dawulo faŋo saŋ. I ye understand? So niŋ i be a miira la ko ɲiŋ naakoo miŋ ŋa a dookuu, m buka soto miŋ kati la jee, ŋa maani bootoo fula soto aniŋ dépense. I ye a je le. Moo wo moo ka miŋ sene, i ka i la baluwo ɲiniŋ wo le kono. Niŋ i ko baluwo ka naa, a be koleyaariŋ, fo feŋolu bee si koleyaa. Doo la koleyaa ko samina, wo le fo minnu ye a loŋ ko i ka naa, a be koleyaariŋ. I maŋ a je, driver ko mula taxi moto kono ka naa Yundum. Ŋa 10 dalasi dii apprenti la ko i ko saaji numu 15 loŋ. M maŋ hani diyaa fo ŋa 15 dii a la. To kabiriŋ ko bila gasoil daa koleyaata.
Ok, a be wo le ɲaama, kaasoo la daa koleyaa, wo le ka paasoo la daa koleyaa. Maanoo la daa koleyaa, aniŋ tuloo la daa koleyaa, n ka baluu wolu le la Gambia jaŋ, wo le ka n na senefeŋo daa koleyaa. Miŋ ka soto
jaŋ. Bari saayiŋ niŋ i ye a juubee, hani fitaraŋo mu fitaraŋo ti, 75 loŋ, miŋ ka waafi nuŋ 10 dalasi.
A la baluwo be wo le bala. A ka baluwo soto wo le la, i ye a loŋ niŋ a ye fitaraŋo waafi, a ka maanoo saŋ wo le la kunuŋ. Kunuŋ niŋ a ye a fo 10 dalasi la, a ka maani booroo saŋ ne wuli 1. Wa illa 850. Bii niŋ a ye a waafi 10 dalasi la, a te maani booroo saŋo soto la jee. Saayiŋ maani booroo saŋo soto la jee miŋ doroŋ, a be a waafi noo la wo ɲaa, fo a si maani booroo saŋo soto jee.
Saayiŋ ite ye muŋ ne miira ɲanta wo le ke la pour bagaasoo daa ye talaa?
Aha, wo mansa le bulu. Mansa le ye feeroo landi miŋ bagaasoo, wala maŋ ne sembo soto. Mansakundaa la maŋ ne sembo soto ko bagaasoo daa ye talaa. Moo maŋ sembo soto wo la. Maani waafilaalu be maanoo bagaasoo daa lafaa. Niŋ juloolu le be bidiŋo soto jaŋ, juloolu minnu ye a loŋ ko wolu le ko be Brikama jaŋ ka naa bagaasoo taa Banjul. Jula baalu minnu be Brikama jaŋ, minnu ka maanoo order naŋ Banjul. Niŋ i ye bidiŋo soto jaŋ Governor's Office. I ye miŋ dante wo le ɲiŋ ti ko bagaasoo la seede be moolu le ma minnu ye a loŋ ko i ka bagaasoo order naŋ. Ite dammaa ne ka maanoo order, moo doo te a order la i dammaa. Miŋ diyaata i ye i be wo le ke la. I ko i kana i ye maanoo saŋ ɲiŋ soomandaa la wuli 1. Wulaa le taa jee ko wuli 1, tiliboo ko 1500, waalo ko 1200. Wo maani kiloo miŋ naata, wo kuluŋ kiloo wo maanoo miŋ samba naŋ, i ye a jindi. I ye a waafi wuli 1, i ye a 1100, i ye a 1300, wo maani kiloo. Juloolu yaa. I ye a je le. I ko n ɲe ko doo faŋ, waatoo doo faŋ bi jee, i ka a fo niŋ i maŋ dollar soto, i te a waafi la yaa. Haa.
Gambia faŋo jaŋ.
Gambia jaŋ, aduŋ jula baalu, juloolu ye fo yaa ko jula baalu le mu wo ti, wolu le mu jula baalu ti jaŋ, minnu ka bagaasoo order naŋ ka bo naŋ Banjul ka naa dii ɲiŋ jula doolu la jaŋ. So saayiŋ i be a je la ko, a be sooneeyaa la ɲaadii? Niŋ i ko duniyaa le be koleyaariŋ, fine, duniyaa be koleyaariŋ, ŋa wo loŋ. Bari hani saayiŋ kuluŋ kiliŋ miŋ ye wo maanoo naati, maani booroo wuli 10 ɲiŋ naati. Wo maani booroo wuli 10, i ye wo le waafi, i ye booroo 1000 waafi jee le, 1000. I ye booroo 1000 doo waafi jee, 1100, i ye doo waafi 1300. Wo maani kiliŋo. Wo maani kiliŋo, aduŋ i ye a bondi pooroo to saayiŋ i ye bandi a be le magasin le kono.
I ye a miira Gambia maŋ suula price control la baŋ?
A tambita wo le la faŋ saayiŋ. Gambia be miŋ tambita wo la, ka tambi, i ye a loŋ muŋ ye Gambia too loŋ, kuwo koleyaa, i ko, niŋ i taata daa wo daa, i ko haa, free market le be keeriŋ. I ye a loŋ free market fanaŋ na soto. A maŋ ɲiŋ Gambia fee wo le be dam a tulu. Fuwaariyaa miŋ be, banku miŋ fuwaariyaata comme Gambia. Fuwaariyaa miŋ be Gambia la, niŋ price control maŋ loo jaŋ, a be koleyaa la le. Aduŋ niŋ i be a je la ko jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i ka bagaasoo daa koleyandi jaŋ, wo be ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i naata i la bagaasoo samba naŋ jaŋ, i ye a daa koleyandi moolu bulu. I ye a je ko Gambia la bagaasoo daa, komi niŋ i be Senegal jiloo le mu wo ti. I ka feŋ miŋ Senegal dalasi 100 la. Bari niŋ i ye a Gambia jaŋ hani 150 i ye a fo jee moo te feŋ fo la i ye. I be bo la Senegal, niŋ i ye a fo jaŋ doroŋ no, hani daa moo faŋ i te a joo la ɲiŋ bankoo kaŋ, i si noo i taa, i ne ko taa Senegal. Bari niŋ price control be Senegal, wo be jaŋ fanaŋ, a be sooneeyaa la. Senegal, niŋ i ko maanoo daa ɲiŋ na, a be ke la wo le ti. Price control le be jee. Ko jaŋ price control le sotobaliyaa jaŋ. Gambia nte wo banku ti miŋ ye a loŋ ko price control maŋ ɲaŋ na tara la jaŋ. Definitely. Parce que wo la ɲanta jiibeeroo ke la, ɲiŋ diyaamoo siyaata le saayiŋ, a too siyaata. Juloolu le mansakundaa le, juloolu le mansakundaa le. Niŋ mansakundaa lafita bo la tookuyaa kono, i ye price control londi. Wo le moolu maakoyi, price control londi.
Because niŋ i ye a juubee jaŋ dookuulaalu be is very, a dooyaata, muŋ ka dookuwo ke karoo ye i joo wuli 5. Saayiŋ wo wuli 5 kono, ite be luwaasoo joo la, luwaasoo daa be koleyaariŋ. Depensoo be koleyaariŋ. Moolu be miŋ domo la, wo be koleyaariŋ. Paasoo daa be koleyaariŋ. Ite ko moolu ye tiliŋ, i ye a miira moolu be tiliŋ noo la baŋ?
A be koleyaa la le. A be koleyaa la le. Nte faŋ jaatu, tooɲaa tooɲaa, n ka bala faa mansakundaa, civil servant olu minnu be dookuwo la mansakundaa. Nte ŋa miira, nte kuu, nte be looriŋ nte, niŋ i ka nte joo karoo wuli 12 la, n be suuɲaaroo ke la. Because nte la depensoo karoo kono a siyaata wuli 20 ti. Kontoo niŋ siimaŋ miŋ ka a domo, a siyaata wuli 20 ti. Yaa. Kontoo niŋ siimaŋ dammaa, dimbaayaa be n bulu, musu naani le be n bulu, dimbaayaa be n bulu, niŋ i ka nte joo hani karoo wuli 20 la, n be suuɲaaroo ke la. So, niŋ i naata moo je miŋ ye a loŋ ko a la salary faŋo maŋ 10,000 sii, aduŋ dimbaayaa le be a bulu komi nte. A be jaa, ke saba ɲaa a si jaakali, a si jaakali.
Kono government ye salary lafaa, niŋ i lafita corruption ye bo Gambia.
Aha, niŋ salary maŋ lafaa noo fanaŋ, bari control, price control ni bagaasoo la talaa, bagaasoo la talaa, haa. Wo si sooneeyaa
baake. Ok, niŋ n bota wo to, n naata i la marché to, bari kabiriŋ n ka duŋ, aniŋ jana la, ŋa dulaa doo je jee, like, jiyolu be looriŋ jee, be pare jii nooriŋo la, niŋ musu doo diyaamuta, a ye a fo n ye le ko lookuŋ wo lookuŋ, lookuŋ wo lookuŋ ali ka a bii le, but hani saayiŋ jiyo ɲiŋ ka i batandi baake, wo loŋ jii nooriŋo muŋ be kooma teŋ.
A tooɲaa loŋ. I la ɲininkaaroo kummaayaata baake. Bari wo jiyo ɲiŋ saayiŋ, No, fish market la problème, bari saayiŋ a maŋ ke fish market la problème, Brikama la problème le. I ye a loŋ, ali ye a moyi le niŋ marché soto ne, fo sari la marché soto. Wulita niŋ n na moolu ŋa marché bee settle, because ŋa a je le ko m maŋ deemaaroo soto noo mansakundaa la maafaŋo la pour ka ɲiŋ jiyo yaa dookuu noo. So m be muŋ ne ke la, ŋa wuli ŋa dookuu, ŋa settle ka jiyo ɲiŋ saba. Ŋa just, wo niŋ saayiŋ teemoo. I maŋ a je, daamiŋ miŋ ye a loŋ ko moo bee ka kuma jee le, jee be seneyaariŋ. Ɲiŋ jiyo mu saba jiyo le ti. A maŋ meŋ niŋ council ye mitinoo soto, area council, i la CEO bi jee le, aniŋ disaster bi jee le, aniŋ environment, NDL bi jee, aniŋ governor's office la moolu bi jee. I ko ɲiŋ jiyo, i be siloo miŋ dookuu kaŋ ɲiŋ, sila dookuulaalu ko ɲiŋ jiyo le ka naa i la batandi, aniŋ sila taamalaalu miŋ ka taama jee, ko jiyo ɲiŋ ka i batandi siloo kaŋ. I ye a je. I ko m be muŋ feere la noo la pour ko jiyo la bataa ye bo. I ko kota dinkoolu ye a sii le pour saba jiyo. Bari hani jii maŋ ɲaŋ na ke la jee saba jiyo koolaa. Haa, tooɲaa loŋ, saba jiyo. Bari i ye a loŋ saba jiyo fanaŋ, niŋ i ye kota dinkoo sii, a ɲanta taa dulaa, jiyo ɲanta taa dulaa le soto la. Saayiŋ niŋ a maŋ taa dulaa soto, kota dinkoo maŋ nafaa soto. Brikama marché jiyo bee niŋ a naata ka taa lemine jee, jee le suki. Saayiŋ i be ɲiŋ sila dookuwo miŋ na teŋ, janniŋ i ka siloo dookuu, jiyo la siloo ɲiŋ noo le dookuu la foloo, jiyo ye taa. Bari m be saba le kono. Saayiŋ niŋ jiyo ye siloo faa, i ye a suki. Saayiŋ jiyo maŋ taa dulaa soto. Marché kono jiyo miŋ be bo kaŋ marché kono, a be taa muntoo le? Taa dulaa te a la. Woto i te a loŋ noo moo kaŋ. Jaŋ jiyo, wo tuŋ, bii m be waatoo miŋ to, jiyo niŋ a ka soto jaŋ, a ka taa n na sokoyee le kono, n naata jee doroŋ, n ŋa a faata ŋa a saba. Bari ɲiŋ doo be saba jiyo le ti. I maŋ a je niŋ a taata faŋ doroŋ, fo a futata suko la, a ka muruŋ kaŋ naŋ koteŋ. I ye a je.
Bari ŋa a je le hani bus stop la maafaŋo to jaŋ, jee fanaŋ jii jamaa be looriŋ jee.
Bus stop duŋolu fanaŋ buka i la sokoyee saba. Niŋ i be lamoyi kaŋ, i buka i la sokoyee saba. Kabiriŋ komandaŋ ŋa a fo i ye, wo luŋ baa NDL ye a fo jee ko, i la director Bori. Bori Demba ko, a ye taa jee le, i ye attaque pour que i la jee saba. Bari ko itelu ka a bo jee le, janniŋ December, i bo la jee le. So, i buka jee saba. I ye a je. Bari hani i ye a tara, n ko i ye a loŋ jiyo taa dulaa le te jiyo la. Jiyo la siloo fele saayiŋ, i ye a loŋ jiyo la siloo le kaŋ. A maŋ taa dulaa le soto. Woto mansakundaa ye maakoyi jiyo taa dulaa soto Brikama. Kota dinkoolu meŋ Brikama saatee kono bee a maŋ nafaa soto. Feŋ te jee miŋ ye nafaa soto. Feŋ te jee miŋ ye nafaa soto. Because niŋ i ko sokoyee fele ti, jiyo la siloo fele, a taa sokoyee le kono. Saayiŋ niŋ i taa sokoyee kono, daamiŋ niŋ i ye jee suki, a be taa ɲaadii le? Saayiŋ i la kota dinkoo si nafaa le? Nafaa te a la, maŋ taka ɲiŋ jiyo, maŋ bo ɲiŋ jiyo kono foloo jaŋ. Maadaama i maŋ jiyo la siloo taa dulaa, jiyo maŋ taa dulaa le soto, a te ke la noo. Niŋ moo te saba jiyo, moo si jii kiliŋ ne saba noo, jiyo miŋ ye a loŋ ko a ka soto jaŋ, a ka taa kono sokoyee kono. I ka wo le saba, bari saba jiyo fanaŋ moo si a saba noo baŋ? Moo doo ba, sobo ɲiŋ na saba be ke la luwo loŋ. Luwo loŋ. Donc niŋ i ko saba jiyo saba, i te a ke la. Moo le saba jiyo saba.
Saayiŋ alitolu la Brikama marché to jaŋ, baawo itolu le président to, muŋ ne alitolu la koleyaa ti jaŋ?
Ɲiŋ jiyo mu n na problème koleyaa le ti. Bari koleyaa miŋ be bankoo bee kaŋ fanaŋ mu n na koleyaa le, wo le makaasoo la ɲiŋ daa koleyaa. Waafilaalu be kumboo la, sandirilaalu be kumboo la, saayiŋ jumaa le be kayiroo kono? Wo mu n na problème
wo. Ok, baraka baake. Yéen a dégg kooku lu mu wax, moom moo nekk président marché Brikama bi. Maa ngi ko doon laaj comme bagage bi seer bi, lan moo ci xalaatam, waaye wax na rek comme ñëpp niñ ko dee waxee, mu ne bagage bi seer na te ñoom tam métti na leen. Mu ne because government bi dañu war a try Gambia mu am price control, mu ne because Gambia su amoon price control, xëj na affaire bi nu mu nekk di demee du ko demee. Mu ne kenn moo nekk di order maalo Gambia, for example, léegi yow kenn kuy order lu la neex ngay jaay. Mu ne dangaa order sa benn gaal nga indi ko, waaye si benn gaal boobu noonu di nga jaay 1000 saaku maalo 1000 dalasi, beneen 1000 bi nga def fa 1200, beneen 1000 bi nga def fa 1500. Mu ne te loolu is not fair. Soo gisee loolu yëpp di happen, ñàkk price control moo waral loolu. Te government bi tam foog naa war nañoo gëstu loolu bu baax a baax a baax a baax, because say doomi réew buñ nekkee di jooy leena, always war ngaa try nga ut loo ci def. Ñun yéen lañ fi nekkal, yéen tam ñun ngeen fi nekkal. Mënu leen a dem saa ñun, ñun tam mënuñoo dem saa yéen. Te fu mu nekk nii ñëpp sonn nañ, ku wax la ak ku waxut, ñëpp a ngay jooy. Salary mënut a sustain kenn léegi. Mu ne moom si boppam tey su nekkoon mu ngi liggéey government sax, ñu ko fay 20,000, dina dem sàcc, because 20,000 bi mënut koo amee. Mu ne moom lu muy dundal këram, dépense am rek ëpp na 20,000, añ, reer ak ndéwo, fekk yeneen di ñëw. So yow ngay liggéey, ngay xëy di dem di liggéey, ñu laa fay 5,000 wala less than loolu. Gambia fii ku ñuy fay 5,000 niiw na de, wala less than loolu. Nga ne yow sa 5,000 boobu noonu si ngay fay rent, si ngay génne sa dépense, boo amee sa doom yoo xam ne ñu ngi dem school, si nga leen a jàppale. Métti na torop. Nu mu munti mel, nañ jàppalante, xam ne Gambia suñu Gambia la. Nit ñaa ngay try, youth si, jigéen ñi ñu ngi takka seen digga. Foo dem di nga leen fa fekk. Soo jógee suba teel, jigéen ñi ngay gis ñuy daan seen doole, di njëkkalante si marché yi. Soo nu mu munti mel, government tam nañu gëstu, mu xam ne ndawam yi ñu ngi soona. Lii lañ leen amaloon, ñu ngi leen nekkaloon si Brikama marché bi. Ok, baadiŋolu, alitolu le ye a moyi ɲoo la, niŋ Brikama la market master le be nuŋ Diyaamu la, bari baawo a ye a fo Mandinka kaŋo to. There is no need pour nte ye taa ŋa repeat Mandinka kaŋo to, hence Mandinka kaŋo a ye a fo niŋ wo la. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, mansakundaa ye a la moolu juubee, a ye a loŋ ko m be atelu le ye jaŋ, ate fanaŋ be moolu le ye jaŋ. Gambia ɲanta price control soto la le, bagaasoolu daa koleyaata baake. Niŋ muŋ diyaamuta, niŋ muŋ maŋ diyaamu, m bee le be kumboo kaŋ. Because i be dookuwo la, Gambia jaŋ miŋ ka dookuwo ke, i ye joo 5000, a dooyaata. Saayiŋ ite la wo salary kono, i ko i be i la dimbaayaa balundi la wo to. Maani bootoo, ka a fo 1500 wala 2000, diwliŋ buteeloo, the same thing. A bee le daa koleyaata. So mansakundaa, i la moolu juubee, i ye a loŋ ko m bataata le. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye nuŋ fo next week, inshallah. Nte loŋ, ali la sister, Sister Eva, Brikama Market. Bye bye.